Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Suñu ñaari waajur am di rafetlu Parcelles 1 ba 26, gis nañu seen teewaay ñëpp nu ñu ñëwalee xale bi, di leen ñaan yéen seen Yàlla na Yàlla defal leen jàmm daal, ndax seen nekkin rafet na ci réew mi, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ci doole Cheikhul Khadim waaw.
Alors tey am ngeen combat de Ama Baldé, ku ko am xam ni am nga mbër, am nga champion, am nga koo xamante ni Sénégal yi dañ koy bàyyi xel ak li nga xamante ni lépp def na ko ci làmb. Tey lan ngeen préparé?
Waaw, di Franc di xale boo xamante ni boo dee xool ci loxo yu mu jaar tey, loxo yoo xam ne nekkoon ci écurie Moussa Diouf, ñëwaat nekk jàmbaar tey, loolu xam-xamam dafa gën a yokkute. Am nit doone ci benn écurie foog ngay valable di génn di jaabante, mais ñuy borom xam-xam yi sax xam nañ fu ñuy jàngee suba fii. Xam nga tey loolu bu nekkee comportement di xale boo xamante ni Parcelles Assainies ñëpp a ngi ci ginnaawam, di indi ànd ak moom ci esprit boo xam ne tranquille. Képp ku xool Parcelles xam ne du ñu yàq làmb. Boo ñu joxoñee sax mën nañ la bàyyi, nga joxoñaañ mën nañ la bàyyi, mais bu nekkee ñetti joxoñ ñu jaay la suñu bakkan. Kon ñun Parcelles ñëpp xam nañ, ñëpp mobilisé wuñu 1 ba 26 grand bi di Cambérène lépp dama kontaan di indi xale boo xam muy Franc. Képp xam nañu bis bu mag tey ak bis bu ndaw la yemale, jaaxalu ko. Ku bëri 13 combats, c'est la victoire, te lii jaaxalu ko. Làmb nag tey Yàlla ma mooy demee nu ko neex, mais ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moo am ndam. Ñëpp di taxaw di wax, xamuñu seen suba, xamuñu seen ginnaaw. Kon Yàlla rek la ñuy ñaan ndam, Yàlla mi am ndam, Yàlla nañu defal ndam, Franc daan jël bu set wi.
Mais Madické, combat bi fan la toll waa Parcelles?
Waaw, combat bi fu mu toll waa Parcelles ñun ñëpp xam nañ ko, toll ñu waa Parcelles ñëpp toll am na état boo xam ñëpp tey toll nañ toll boo xamante ne ñëpp Yàlla bëgg ñu may ñu ndam rek moo ñu toll, ñëpp ko mobilisé jàpp ko, kenn seetaanul Franc. Parcelles Assainies 1 ba 26 groupe nag bu àndee wala du ànd ñu ñàkk fegam yonent bi la ñëpp a bëgg, ñëpp ànd yonent bi ñëpp ko waroon bëgg te am ñu rocceeku, loolu mën ta loolu dañu xam ne mën na am. Waaw, mais yooyu bu amee ñun ñu ngi toog jàpp suñu ñàmbur, jiital Franc bi nga xam ne xale la jox na muy leer naa Modou di ministre Modou, ñëpp passé nañu xamante ni ginnaaw Modou Franc ci topp te samp nañ ko, moom la ñu fës a ànd ak moom ba kere muy tekki ngembam. Waaw.
Alors tey lan la ñu mën a xaar tey, xeex wala bëre wala lan lañ mën a xaar, wala mystique bi moom ngeen gën a jël, moom ngeen jël def ko?
Waaw, xam nga tey Franc xale la, tey ci ay kàddoom gis ngeen ko, bu arbitre sifflé 30 secondes la leen may. Tey Franc na 30 secondes la leen may tey. Tey kuy dem arme, tey booy dem xare doo wane say arme. Ñun Franc lan mooy décision, sifflé bi lay déglu. Bu arbitre sifflé, décision bu mu jël di ngeen ko xam wala du ngeen ko xam. Loolu moo ndax mbër mu am expérience la, nit boo mbër moo xamante ni dara mënu koo falax falax ci làmb, dara mënu koo xëxëtal ci làmb am déet. Bu ko defee Yàlla bu sifflé ñu won leen la ñu indaale ñun suñu bopp, billaahi wallaahi taala. Waaw.
Mais yéen dafa mel ni di ngeen di Ama Baldé mi nga xamante ne moom moo war a jàkkaarloo Franc, da ngeen ko xaw a xeeb daal par rapport ak.
Non, mbër du xeeb kenn, Franc xeebul kenn, mbër du xeeb kenn. Loolu bataille la, boo gisee bataille gars yi dañuy naxante noonu, mais kenn Franc xeebul, sànq lañ buy dox sax Franc xeebu ko. Waaw, mi ngi noonu de, bataille boo xam ne dañ koy def noonu rek, mais bu arbitre sifflé ngay xamante ni ñun dañ koo xeeb wala xeebuñu ko. Barke Sëñ Tuubaa Mbakke, loolu bataille la. Waaw.
Gis nañ yenn sëriñ si génn di wax Franc day perte combat bi fii ak yooyu noonu, wax yooyu noonu lan.
Waaw, gis nga sëriñ yooyu mën nañ dañ leen bàyyi ñuy wax rek, ñoom ñëpp yàgg nañ leen a vaar. Waaw, moom bu ñu ñemee la xewoon sa équipe nationale ba leen Adamo jàppee, loolu war na leen jox leçon. Sëriñ yooyu yëpp ba leen Adamo jàppee ci Coupe d'Afrique bi, yoom ne waroon na leen jox leçon. Mais nag du ñu jël nit koo xam ci lay dundee, dañ leen di bàyyi noonu ñuy wax. Franc déglul wax yi, ñun xooluñu seen, xooluñu TikTok, xooluñu benn sëriñ. Ñun Yàlla la ñuy wax, kër suñu borom bi la ñuy xool. Lu Yàlla def rek mu neex nañu ci, te indi nañ loo xamante ne billaahi wallahi taala fu Franc attaqué di nga xam ne mbër kaami na ngi ni, billaahi wallahi wa taala, di ko ñaanal ndam ak wér.
Mais dañuy wax ne Franc combat am gis nañu combat yu bëri yu passé day ñëw rek parax parax bugg laa parax parax. Est-ce que tey jàppoo ne nan la war a mën a gën a bëree combat am comme moom ak Ama Baldé?
Non, Franc musul para ma day ñëw teg gëdd la gàddam, xool sa tànk, attaque la ak esprit bu leer nañu dox sa kaw nga doomu remise génn, bëre moo gaaw noonu. Mais tey bu xoolee xam ne làmb ji bëre bu gaaw mën na ci am dara te mën na bëre nu ko neex lay bëre. Franc jëru conseil, ki bëre 13 combats 13 victoires jëru conseil, xale bu ndaw a ndaw. Làmb ji nag boo dee xool tey làmb segam àddina am ay lobby asama stade bi, làmb ji dafa am ay lobby. Tey boo xoolee open press Ama Baldé boobu noonu lañ boisson boobu ñu fa indi woon, nu mu tudd sax, ah léwé ah
Boisson la.
La wéeli wala?
léwéli. Waaw, mi ngi noonu, léwé ñu ñëw na ci open press Ama Baldé bi, ñëpp di ko tey gis ñëw ci open press Franc. Kon nga xam ne làmb ji promoteur yi bëri ay lobby lañu. Loolu man maa promoteur yi bëri ay lobby lañu.
Mais la moo tax nga ne La moo tax nga ne lamb ji dafa am ay lobby daa
Yan promoteur la?
Non, dëgg la, làmb ji dafa am ay lobby, barke Sëñ Tuubaa, da ngay gis ko da ngay waaw dañuy am pagaay promoteur yi bëri dañu bëgg mu daanu, dañu bëgg mu daanu, te Yàlla bu daaneegul, bu defagul nër mu daanu, yow mënoo ko daan.
da nga bëgg a wax ne dañuy xeex Franc wala? Mais yow ci ban aspect nga basé wu bëgg a wax ni
Yéen promoteur la ñuy tëgg làmb ji wala?
Mais xam naa, mais boo gisee loolu boisson bu ñëwoon foofu ñu wel na weli ñu koy séddale ñëw ci open press ak yi fay nekk yëpp, da nga koy xam quoi. Mais ak sotti ñu sotti loo Franc muy shooting lu bëree bëri, te gisu leen Ama Baldé shooting benn yoon, yéen ñëpp yor ngeen seen bët. Soo see TikTok Franc ngay gis mu shooting yëpp ñu summee ko yaram di génnaat ndax respecté contrat bi. Mais Ama Baldé ba man gisaguma fu mu ko defee, man miyooguma katraaguma awma glaucome, dans vie tranquille laa yor di kii bi ngi noonu. Tey bu ñu ko xool dañ koo gis Franc lépp loo xam da koy ñëw def, kon respecté na contrat bi. Baye Ndiaye am na fu mu ko jëñ, nee na wax ak Franc moo gën a yomb wax ak Ama Baldé, mais Franc mën la mel ne moom dafa jox nit ñi cër, loolay wan ne Franc dafa yaru jox nit ñi cër ak comportement. Kon bu ko defee làmb ji dañu yemale nen ñëpp ci àddina bi, ndax mbër yëpp dañu noonu, sinon mbër boo ko yemalewul bis bi dina ñëw di nga am joo xam ne du la ci neex. Waaw, Franc xale la, ñun parce que dañ koo ngem yaakaar ko. Waaw, fu mu teg bakkanam ñu teg fa suñu bakkan, lu mu ñu woo ñu ànd ak moom ñëw, barke alxuraanu karim.
sur le plan psychologique mënu ko affecté ci combat bi?
Waaw, non, loolu amul lenn loo xamante ne Franc esprit bi mu yor, déggoo esprit tranquille la yor, xool ko ci ko xale la, xale bu amee esprit da ngay xam ne kii xale la, combat bu mu bëri ñëpp kontaan, mosu fa nekk ay combat di jiital bii di niil ak yooyu, amul loolu. Bu ñëwee day xam waxi jom lu mu war, Yàlla def na ko, natt na arbitre sifflé na, attaqué na ko, am de billaahi wala ba keroog suñu borom def lu ko ci neex. Xam nga xam ne Franc tey mbër mu am expérience la, parce que ñëpp a ngi ginnaaw di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla may ndam, Yàlla na ko Yàlla may ndam, ñëpp nañ ñëw ci ginnaawam. Waaw.
Mais open press bi gis nañ yaa ngi wax ne am na sponsor bi nga xamante ne ñëwul, mais gis nañ kii di Sa Touba tamit ñëwul si open press bi, lan moo tax ñëwul?
Waaw, dëgg la, xam nga nit ku ne tey, nit ku ne loo gis rek tey, non tey ju saa Touba tey boo nee ñëw wala dara tey bu ko neexee loolu moom la concerné, loolu moom la concerné. Waaw, mi ngi noonu, ñun lu ñu suñu diine santaane am na lu bëri yoo xam defuñu ko, dañ ñi bu ñu nuyu jigéen te nuyu nga 600 jigéen ba ngay ñëw. Kon yooyu nit ñi ñooy wax kër ku ñëw baax na, ku ñëwul bee, ku ñëwul o ñu.
Mais est-ce que kon nag rumeur bu ñuy wax naan day jàppale Ama Baldé, est-ce que nag loolu moo tax ñëwul foofu?
Waaw, déggoo la yooyu yëpp tey bu ñu waxee kii day jàppale Ama Baldé, ñun ñëpp xam nañ, ñun xam nañ da koy jàppale wala jàppale wuñu, ñun xam nañu bu baax a baax a baax. Tey bu amee nekku mën na toog jàpp, mais lu bon ba mais buñ la jub da ngay toog jàpp sa ñaam, mais bañ a def ay sotti ne buñ la man buñ ma jiiñoon dara du ma def sotti, damay toog jàpp sama ñàmb nekk ci li ma dara nekk rek. Àddina noonu ne kenn mi ngi ne sengam yonent bi la ñun ñëpp toppul asamaan nit ñi. Waaw, di wane nit ñi dañ delluwaat seen xel ci àddina bi, do xam ne lii 100% la. Tey Modou Lo tey, te Modou Lo tey di doon ba mbër moo ko am expérience la tey. Am den CNG dégg naa seen doxalin ci làmb ji, promoteur yi dégg naa seen doxalin ci làmb ji. Man promoteur yoo xam ne dañuy taxaw naan CNG ne man loolu daf ma jaaxal. CNG dafa mel ni moom amul argument, amul dara. Man dama bëgg lépp luy wax du promoteur mooy taxaw di ko wax. CNG moo war a taxaw jël décision ni lii ak lii ak lii ak laa. Gendarmerie gisoo ñun civil yi di ci wax, GMI gisoo ñun civil yi di ci wax, ak champ bi yëpp ñoom ñooy jël seen dogal. Ah, bëgg nañ lii waral bee bu dee ba ñu làmb leen ci kii mbër mi bii lay ànd, mbër mi du ñëw, ay promoteur di ko wax loolu soxla ñu déglu seeni wax. Ñun wax bu ñuy tax de muy waxu état, homme de tenue nga xam ne jox nañ leen respect. Tey homme de tenue am nañ droit boo xam tey amoo droit di wax sax di joxoñ homme de tenue, loolu loi da koy tere. Booy wax wàcceel say loxo nga wax ak ñoom. Lépp loi boo xam texte yoom dañ koo bind ba ko, ñun xam nañu loi. Ñun suñu papa gendarme la ba retraité, troisième escadron camp Leclerc. Kon ñun dañu xam loi ba dugg ci biir loi. Kon du ñu nekkee dañu am yar ak comportement. Am de ñoom promoteur amuñu droit di joxe ay règlement de CNG. Nañu CNG lépp da koy bind ci fooy. Loolu day mel ni dañuy jiital CNG, ñoom ñooy ne ci, ñoom ñooy diriger CNG. Yéen ñëpp xam ngeen loolu. Mais bu
Mais Batika, ci ban aspect nga basé wu bëgg a pointer du doigt CNG bi nga xam ne moom?
non ak si ma commencé bien tey ñoom promoteur amul droit génn naan mbër mi nii lañ def wala nii lañ waa mbër mi amul droit ñëw kii ko saa mbër yi ñoom amuñu. CNG moo war a wax loolu. CNG moo war a wax loolu. Nit ki da am de Malick ni ma ko xamee tey mun ko amoon expérience, mais nit ñaa ngi koy jéem a jaar ci yenn ruqam, du ma nangu loolu lépp.
Kan Malick?
Waaw, Malick Ngom tey dañ koo fal, moo dëgg la ay promoteur di may dégg ñuy wax am de nii
Ñan ñoo koy jaar?
Parce que yow la nga bëgg a wax li ñuy wax Balla Gaye ak Modou Lo ak Eumeu Sène amuñu droit wàcc ci suuf,
da promoteur. Waaw, ñoom amuñu droit di ko ak mbër yi ma ancien mbër yi nga xam bu ñu dañuy jënd bee, loolu ñoom du seen kaddu. Loolu ndax Balla Gaye monument la biir Parcelles, biir Guédiawaye. Modou Lo tey monument la biir Parcelles Assainies. Eumeu Sène tey minimum monument la Pikine. Nañ waxante ku dee wét yàgg sa bàmmeel lay wéet. Loolu waruñu ko di juger ci ay mbër. Ay mbër dafa war a kii wala Balla Gaye waru indi diw wala Modou Lo waru indi diw. Loolu tey loolu mënut a moom lañ ñoom bu ñu waxee seen wax yooyu nañ ko jëlaat lem ko ba mu jekk suul ko.
parce que loolu moom du yoon, parce que Modou Lo poulain am Franc, Balla Gaye.
Mais dafa mel ni règlement dinañ mujjee ñëw si làmb ji wala?
Nga ni
Ñoom dinañ mujjee ñëw si làmb ji tey wala?
waaw dañuy ñëw, kan moo leen mën a tere ñëw ci làmb ji? Non, loolu waxu kenkili baara waxu sexaw ñooñu kan moo leen mën a téye ñëw ci làmb ji? Gis nga yooyu nit da ngay wax lu règlement ba ko CNG tëggee woon, loolu yàgg na sax, maanaam CNG bindoon na ko mais waxu ko woon, mais promoteur yi ñoom ñoo gën di ko sëfalaat. Loolu c'est pas da ngay bàyyi ba loi sëfal ko, loolu mooy yoon. Tey yéen ñi di dem ñëpp xam ngeen stade ku fay dem doo fa yóbbu puso, doo fa yóbbu lañ set, dañ lay vérifier. Kon nga xam ne ordre G am na état yi ñu ngi liggéey seen liggéey.
GMI yëpp ñu ngi liggéey seen liggéey. Waaw, mi ngi noonu comme bu ñu.
Beneen information bi nga xamante dama la si bëggoon laaj mooy gars yi pour lamb ji li nga xamante ne dañoo war a tëgg 18 heures, 18 heures et demi, est-ce que yow loolu d'accord?
Waaw, tey xam nga heure yooyu day xaw a teel de trop quoi. Am day xaw a teel de trop. Xam nga man lépp luy dëgg dama ciy wax am de. Bu ma déggee premier combat bi ñu ngi koy dégg ay 3 heures xaw ma nangam, xam nga loolu du ma ko rafetlu. Man lépp loo xamante ne tey bu ñu kiyee làmb nañu xool na sécurité bi doy. Bu ko defee ñu xool heure bañ ko naan siffler, nit ñi siffler ko daal di bëre. Na heure boobu ñaari mbër yu mag la ñu boole. Seen jumukaay du yombee noonu ak sangu beeg taxaw beeg tegtal yeeg yooyu. Nañu waxante dëgg, nañ leen may heure boo xam dafa valable. Bu ko defee sécurité yi montage xool gi ngeen si mbër yi wax seeni supporter dañu am yar ak comportement. Bàyyi li ñu def bu laamu tasee ñu def ay va-et-vient wala jéem a def loo xam naka sudul noonu. Kuñ fi jàpp dañ la def, dañ la toroxal, ah tëj la loo wax dootoo, loolu dafa ñaaw. Yow mënoo ñëw say morom góor ñëw stade sol ngay nekk di vay di sàcc wala def ay say jeu affaire de malfaiteur yooyu. Loolu kuñ ci jàpp nañ la teg ci yoon ba beneen combat bu ñëwaatee 2 at doo ko fekke. Bu ko defee ñëpp dañuy am comportement, am yar, am teggin, am hygiène de vie. Loolu rek laay jiyee parti affaire.
Mbër bi tey?
Waaw, mbër mi ni ma ko gisee tey, confiance naturelle am de confiance boo xam ànd ak dal, esprit tranquille. Tey ni Francky du ñëpp tey di ko rafetlu Parcelles Assainies 1 ba 26 daal di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam, Yàlla mi am ndam, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ndam ñaanuñu ko sëriñ, ñaanuñu ko kenn, Yàlla mi yor ndam lañ koy ñaan. Waaw, damay dégg saa ay nit ñaan diw laak dégg mi ngi noonu. Équipe nationale lépp a nga fa, am na mankaañ, am na chrétien, am na jullit, am na lépp, mi ngi noonu. Kon Sénégal pays laïque la, kenn mënuñu ci yóbbu gauche wala yóbbu droite. Waaw, mi ngi noonu. Francky biir Sénégal ñëpp dañ koy jàppale. Waaw, jeex na tàkk, mi ngi noonu.
Mais Badiga, dama gis sànq ba léegi,
Bu du woon loolu Yàlla du defal tubaab bi ñuy defar avion, tubaab yi di defar avion, ñun ñuy julli mënuñu defar vélo. Kon yooyu yëpp duy wax duy dof dof ci kaw nit ñi amul. Yàlla mooy xool koo neex dénk ko ay mbiram. Waaw.
Mais Badiga, dama dégg sànq ba léegi say propos da ngay indi sëriñ, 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 dafa am lu xew wala?
Waaw dëgg, mais damay gis sëriñ yi taxaw naan lii moo am, lii moo am, te ñoom chaque jour ñun leen seen mbokk defee dana dee bett leen. Nañu bàyyi loolu ñuy wax, nañu bàyyi loolu. Nit boo xamee lu waaram sax Yàlla xamaloo yow da nga war a nekk jàngale bon leçon, mais gën diwoy daana diw ne loolu ñun man déglu ma sëriñ. Koo ci fëgg 3 heures du matin mun la kookan la. Kon ñooñu bu ñu retourné naan ma diw, man du ma leen déglu. Kon nañu bàyyi waat loolu, ndax chaque jour da ngay gis sëriñ bu ne fii ñu woon ah yow diw gaañu nga allahu akbar dalay bett. Kon Yàlla rek moo xam lu muy def jaamam, nañ jóg ku xam jarul ngay wone, ndax Yàlla matan chaque jour dee bett leen. Àddina moo bu ko lislaam demee ba indi dee day bett. Am na nit dee dina la bett ba bañ lay sang dugal ci margu bi nga naan damay gént, gént lay indi fekk dem nga bu yàgg. Kon Yàlla rek moo moom asamaan moom suuf.